Moo xam koo xamante ne nii dafa yor kantinam, moo xam koo xamante ni tabourier la. Nouvelle bi ñu jot nag mooy ginnaaw ba nga xamante ne nii Sénégal gi yëpp gis nañ jamono yi jéye yi am ci marché yi, muy lakk yi am ak yu demee noonu. Ah, kilifa yi seen jëmi bopp, muy préfet yi di maire yi, jëloon ndogal ni loolu dinañ ci jël ay solution ak Senelec, sapeur. Non seulement nag yamuñu rek ci wàllu courant bi, waaye di leen fexe it ba fépp foo xamante ne nii ñaanuñu ko Yàlla, bu incendie amoon, sapeur war na fa mën a jaar. Muy am mbedd moo xam looloo taxoon ñu programmer ko, oto di fa jaar. Dinañ fexe ba képp koo xamante ne nii tegoon nga fa say bagage, ñu ngi lay wax ne la na nga ko fa jëlee. Parce que kilifa yi nga xamante ni ñoo sekk dëkk bi, li ñu wax mooy bëgg nañu képp koo xamante ni teg nga sa bagage ci kaw yoon ci biir marché beeg li wër marché bi, na nga ko fa jëlee. Ndax bu alxamisee am na opération bu ñuy def, bëgguñoo nag bett kenn. Ñun nag li ci sunu warugar mooy bi nga xamante ne commerçant yi organisé nañu ba jiital ñu, ñu tànn ñu def ni seen porte parole, mooy kon nouvelle bu ñëw ci ñun di leen ko delloo ci ñoom. Nouvelle bi ñëw ci ñun nag mooy alxamis incha allahu rabbi am na opération boo xamante ne ni maire dina ci ànd ak préfet, ànd ci ak police centrale bu ñu war a def. Kon nag bépp commerçant boo xam ne sa bagage soxla nga ko alxamis ëllëg ci suba gi, ñu ngi wax bépp commerçant boo xamante ne am nga fa bagage boo xamante ne nii bu ñu ñëwee mën nañ koo jël yóbbu, na nga ko fa jële, nañu wàcc yoon yi tey incha allahu rabbi.
Marché bi dafa màgg ba lekk koñ bi, mais lu mu màgg màggit ba lekk koñ bi, li nga xamante ni moom la ñu gën a seetlu mooy ab anarchie boo xam ne daf ñu koo jural. Ndax marché mën nañ ko comprendre mu nekk ay cantine, mu nekk ay hall, mais quant à tali yoo xamante ne dañ koo defar, jël xaalis su réew mi def ko si waru ubbi ay tali, bàyyi ko nit ñi jóge sa àll ba ñëw toog occupé ko anarchiquement, jaaduwul. Ñaareel bi, koñ bi dem na ba tilimaay gi nga xamante ne moo fi ne jéggi na dayo. Bu tawee nii sax lay rawati, nit ñi amuñu fu ñu jaar. Bu ndox mi day taa ci koñ yi, bu nit ñi waree am fu ñu jaar, foofu la yenn jaaykat yi ñëw jël teg fa seeni bagage, bàyyi la ak ndox mi ngay xuus ci ndox mi. Voilà. Léegi nag décision bii nga xamante ne ni autorités yi jël nañ ko, mu nekk loo xamante ne ni duñ ne yéex na sax, waaye xëy na Yàlla nga koy soog a dogal, muy lu ñu rafetlu. Comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, ñuy ñaan képp koo xamante ne ni yaa ngi tegoon loo xamante ne ni say bagage la, moo xam da nga siy jaay wala jaayoo si, muy say jumtukaayu bopp, te nga soxla ko mu amal la yitte, ngay bañ mu yàqu wala ngay bañ ñu fourrière ko, su yeboo ngeen teel ko fee jëlee. Ndax ñaanuñu Yàlla nag kenn di yàqule si koñ bi. Ñëpp xam nañ ne daan seen doole, waaye itam dëkk dañ koy organiser. Kon muy nekk loo xamante ne ni rafetlu nañ ko, ñi dëkk si koñ bi it rafetlu nañ ko, ndax am na si kër yoo xamante ne ni jaaykat yi dañ faa sës rëkk, génn dem dox yi seeni soxla problème la. Kon nag ñi ngi rafetlu loolu, di ñaan Yàlla mu nekk mission boo xamante ne niñ ko tàmbalee, Yàlla ñu ko Yàlla mottalil te mu ànd ak suivi nag, ndax problème bi yëpp mooy problème mu suivi. Jëlee fi nit ci benn instant wala ñaari fan wala kii yomb na, waaye problème mu suivi après xëy na du ñu mën a wax ci yenn côté ay recasement ak yooyu, mais daal buñ leen fi jëlee nañu ñaan Yàlla ba ñu mën a respecter suivi bi nga xamante ne kenn dootul dellusiwaat ñuy fattaat mbedd yi di fattaat sunu koñ yi.